مثل اسمها بجاي خير من نبات وجل مسكني
Na leen ko waajal, ndax Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
مثل خير من نبات وسليا عليه أفضل السلام وآله سوي السلام وكل من قدمني أو سارا فنجي.
Na leen ko waajal. Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar, 18 safar, 18 safar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Sunu kàddu di jóge fii ci Info Réew Mi, ñu nekk ci sunu kër Baay Rijal Seck, sëñ Rijal Seck Gëm Bamba, ñu jàkkaarloo ak ay seexam. Seex bi ñu ngi nuyu bu baax. Waa sëriñ bi, ñu bëggoon a xam doxinu kër gi nan lay doxe ak déguisement yi ñu gis, lan mooy sabab bi. Ñu bëgg nga tegtalaat ñu ci bu baax ak doxinu màggal gi nan la war a doxe.
Doxinu màggal gi ngeen bëgg a xam ak nan la ci kër Sëñ Rijaal di doxe ak déguisement yi itam lan moo ko waral. Waa li ñuy njëkki rek te mooy li xew, mooy actualité bi di màggal gi. Taarix bi moom moo di xarajtu yow ma sabti saamine xasar li xidmatul muxtaar fii sahri safar. Maanaam noonu la ko Sëriñ Moussa Ka indee.
Dëgg la.
Te nee na Sëriñ Tuubaa ko ko wax. Maanaam bisu gaaw bi nga xam ne ci la génnoon doon liggéey li boromam ci géej gi, ci la nattu yi tàmbali woon, te li mu am lépp ci la ko amoon. Loolu moo waraloon mu ciy sant Yàlla ci yan bi nga xam ne yan nañ ko xutbu ya ak labdaal ya te attun ko moom Sëriñ Tuubaa, mu ñëw Yàlla yan ko ko may ko kàttanu mu mën ko attan na ko nag ni ki nga xam ne ñi ci des attanuñ ko. Ci loolu lay ñëw ne nan ma sant la Yàlla.
Dëgg la.
Li tax mu ne nan ma sant la Yàlla itam mooy daa fekkoon ñun sant Yàlla war nu. Bi nu Yàlla baaxee ku mel ni moom Sëriñ Tuubaa, baaxee nu itam ñu bokk ci ab liggéeyam. Loolu tax mu yëg ne war naa sant Yàlla, moo tax mu yëg ne nun tamit war nañ koo sant la Yàlla, moo tax mu woote baatub sant Yàlla boobu. Waaye yëmu ca nag, ba mu ko wootee bàggal, xam nga ko sant ñu dolli la.
Dëgg la.
Am na lu ko ca Yàlla dolli loo xam ne nit ñi duñ koy faral di bàyyi xel. Te sëñ Moussa Ka mooy wax ba léegi, daf ne sëriñ bi nee. Xam nga ne wut nee naa de, dañu sëriñ bi nee, sëñ Tuubaa ko wax kon.
Dëgg la.
Sëriñ bi nee ku màggal bisub tukkeem ba, jihaat nga, umra nga, aj nga Makka, am nga yool ba.
Dëgg la.
Xam nga lan mooy jihaat? Loolu nit ñi dañ ciy war di taxaw di seetlu.
Wér na.
Jihaat mooy ñi àndoon ak Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam di xare Badar, di xeex ba islam taxaw. Ñu wax ne fas, waxuma la nit ñi doon jihaat daraja yi leen Yàlla joxoon, waaye fas ya yan doon war di jihaat, seen puuritum fas ya boo ko fee peese jëfi wàllu yu kamaal, puurit moom mooy war jëfi wàllu yu kamaal.
Dëgg la.
Kon fas wa kenn du xam daraja ji mu am nu mu toll. Jëmm ja newoon ca kaw fas wa di jihaat itam kenn du xam daraja yi nu mu toll. Loolee fekki woo ko ñu may la daraja ju toll noona. Boo màggalee bis bi la wax de, Sëriñ Tuubaa wax, Sëriñ Moussa Ka waxul de, responsabilité Sëriñ Tuubaa la wax. Daf ne sëriñ bi ne ku màggal bisub tukkeem ba jihaat nga, te lii ma la wax mooy jihaat. Kon jar na ko wala jëru ko?
Jar na ko.
Umra nga mooy maanaam mosoo dem Màkka nga dem siyaar ji Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aj nga Màkka mooy mosoo dem Màkka nga dem siyaare Baytullaahil Haram.
Dëgg la.
Jihaat nga, umra nga, aj nga Màkka, am nga yool ba.
Am nga yool ba.
Kon màggal bis 18 safar bii, li ci jullit bi mën a jële ci ay ngañaay, ci yoo xam ne maanaam dañ koy defal bonus, kenn xamul nu mu toll. Te Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam loolu, te moom weesu na fu muy waxee lu ko leerut ne boromam may na ko ko ba noppi.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne nii am nga responsabilité ñëw di ko màggal ci anam yi mu ko bëggee nag, ndax daa am nu mu bëggee ku nuy màggale. Mooy sant Yàlla, mooy bernde. Ni ko Sëriñ Saliou daan waxee rek, mooy def ne ndawal gi. Bi mu noppee mu ne doom yi, yaakaar naa doom yi mooy pomme, raisin, banana. Bi mu noppee mu ne ndox mi, yaakaar naa mooy boisson yi ak la ci aju.
Wér na.
Maanaam mooy xeeti bernde yi. Mu ne boo defee loola ba àggal, berndeel nga jëmm yi, doomu aadama yi, mbégte am na.
Ndeysaan.
Nee su mbégte amee ba noppi nag ñu delluwaat berndeel ruux yi. Te mooy jàng Alxuraan, jàng xasaayit, sellal bis bi ni ko borom bëggee woon. Nga xam ne borom ci sell ak sellal la doon dox. Kon daanaka màggal gi du bernde rek. Da di nag ñi sant Géey, ñi sant Jaw moom, liñ ci gën a jël mooy comme sëñ bi tudd na bernde rek, ñoom loolu lañ ci gën a jël ndax topp seen ndijoor.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye boo berndeelee koll yi ba noppi nga berndeel ruux yi. Noonu la sëñ bi santaane ngir ñu santalee ko ni sunu borom. Kon daa woote woote bu rëy, wax na nañ ñëw santale ko Yàlla.
Dëgg la.
Képp ku dugg ku ñëw nag, dugg nga ci biir li mu waxoon ne Tuuba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyat.
Dëgg la.
Ku ñëw sant la ko Yàlla ci bisam bii rek, dugg nga ci biir loolu, kenn mënatoo caa génne sa bopp. Mooy murid boo xam ne Am nga ndimbal loo xam ne yow sa bopp sax boo bëgg na yóbbu sa bopp sa war a mënatoo faa yóbbu sa bopp.
Wér na.
Maanaam dugg nga ci biir yërmande yi gaaluk suñu borom gi nga xam ne Yàlla baaxee na ko Sëriñ Touba.
Alhamdulillah.
Te loolu ci bis bii rek les ko mën a jëlee. Bis bi nag at ba at benn yoon rek lay doon. Kon taalibe bi wala jullit bi, defe naa léegi islam jëpp ci bokk. Fi ne boo demee ci kër mag moom, da nga fa fekk 52 réew yoo xam ne état yi islam lan, yoo xam ne borom xam-xam yi gën a mag tey fii may waxee yow ña ngi fay def di dundal xam-xam.
Ñëpp a ko bokk. Dëgg la.
Maanaam kon dafa mel ni du Sénégal rek kati léegi, du tarixa yi rek, waaye léegi àdduna jëpp maase nañ bokk di sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla, ndax képp ku nar a am ndimbal da nga ñëw bokk ci sant gi nii sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla. Loolu moo tax Yàlla di dajale borom ndimbal yëpp, di leen dajale Tuubaa ci bis bii tey. Mu nekk lu am solo. Kon loolu mooy màggal gi.
Dëgg la.
Ma ñëw ci sa ñaareelu question, mooy Sëriñ Rijaal Seck Gëm Bamba ak ay waajuram ak i maamam nu ñuy dundee Bamba ji.
Dëgg la.
Loolu day lu yomb rek la, lu yomb leeral la.
Dëgg la.
Ñoom day Sëriñ Tuubaa gontewuñ ko, dañ koo xëyee jox ko seen lépp, maanaam deseluñ ci seen dara. Ndax bul fàtte ne Sëriñ Tuubaa moo waxoon Sëriñ Rijaal ne ko ba ma ñëwagut, ba ma defagut ci yow dara, dara nekkagutoon ci yow. Bi ma defee ci yow dara ba noppi itam dara dolli ko ci yow. Kon Sëriñ Rijaal moom alal Sëriñ Tuubaa la, maanaam dara yokkuwut ci moom, dara wàññikuwut ci moom, nu mu mel rek Sëriñ Tuubaa la. Mu doon nag jàmbaar joo xam ne daa xamoon ni ñuy wute, daa xamoon ni ñuy wute Yàlla. Ndax nekk nag Sëriñ Tuubaa 25 at yoo xam ne dara tàqalewu leen nag. Ndax boobu fekk na Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi, bi mu jógee ci géej gi ci ñi fa njëkk la bokk, muy 1902 ci ñu njëkk ci Sëriñ Tuubaa la bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba ni nga xamee ne Yàlla àtte na Sëriñ Tuubaa ñëw fii Tuubaa, diggante bi tàqali ko amul diggam ak moom. Li ciy firnde ji mooy ba muy dem Murtani bokkoon na ci ñi mu àndaloon. Mu doon jàmbaar joo xam ne itam nag Sëriñ Tuubaa da ko wóolu woon ci lu bari.
Dëgg la.
Mu jëf itam ba jëf jotee, maanaam teeloon na amuk dégg ci ne Sëriñ Tuubaa xër moo cay maye dara. Te loola mooy xam nga Rijaal li muy tekki mooy ku ñeme dañ laa déy.
Wallaahi.
Benn tur bu wecc mbooloo, maanaam jenn jëmm ju wecc mbooloo. Noonu la doon liggéey Sëriñ Tuubaa, maanaam pas-pasam dafa ëppoon jëmmam, ëppoon kenn nit. Moom jëfi mbooloo la daan jëf ci Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Bi nga xamee ne mi ngi jëf jëfi mbooloo ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa am lu mu soxlaaloon boppam, ndax sëriñ bi li nga koy jëfal ci sant la ko, la nga koy jëfal mu sant la ko moo ëpp doole. Ba mu ko soxlaa woo ay nit, sëñ Mor Soxna moo doon jëwriñ ji moom maam Mor Soxna, sëñ maam Mor Soxna Jaara, ne ko demal nga wutali ma ko. Ca na ci sëñ Mor Seck Rijaal bokk. Sëñ Mor Soxna dikk wax ko ko, ne ko nag daanaan ànd ak yow yi ndigal, ràññee sa pas-pas moo tax sëñ bi bokk ci, bëgg nga bokk ci mbooloo mii. Loolu daaneel ko, loolu daf ko jël, mu daal di ne ko waaw nga may ma dem ci ku baax ki dellu si. Dikk ci ku tedd ki sukk ne ko man day Mbàkke, loolu yi nga bëgg soo leen mënee ber ñoom fukk mel na man ma ànd, lu ma am xam ne am naa ko. Fekk fa sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Masamba seere ko, ah loolu de pas-pas dëgg la. Sëñ bi ne ko may nañ la loolu ndigal, at moom xàbbaan la nawet, luy may xaalis ca du mooy Yàlla def na ko at moom. Fukk ña ban dikkee di jébbalu si daa tombe benn bis moom mu ñëw di jébbalu si lam am. Bi nga xamee ne wàññi nañ la fukk ya am, li mel na moom am ëppee na ko fanweeri dërëmi ngóor ak ñett ak weccet.
Ndeysaan ndeysaan.
Teg ca benn lamp boo xam ne sëriñ Issa Diène moo ko joxoon. Foofee nag la bal ba tàkkee, ndax bi nga xamee ne ku tedd ki nee na ko lii moom mooy lan, daf ko ne mbind mi ngay bind ci Rasulullah sa sang bi. Sëñ Tuubaa ree ba digg jigéen, ndax boo ma sant du yonent bi day ree. Mu ne ko ñun dong yi bu guddee buñ koy jàng lii dañuy leeral te du ànd ak tàngoor wu ñuy xatangal. Ndax yooyu jamono booy jàng da ngay taal taalub jàngu, taalub jàngu xam nga day ànd ak tàngaay, booba tor su xewut.
Wér na wér na.
Mu ne ko nag lii moom mën naa génn ak leer te du ànd ak tàngoor woowu. Sëñ ku tedd ki nag sëñ Masamba doog Jóob nag doog ko ne ah Mbàkke kii nag day xawma da nga ko defal li rijaal yi defam déet, waaye jëf na jëfi rijaal tey de. Sëñ Tuubaa ne ko sikkuwut moom lan rafaate la rijaal.
Dëgg la.
Bis boobu la tur Mor Seck wadd, tur rijaal yéeg. Ba fii may waxee yow, foo mën a posté ab leetar bu adressé ci rijaal bu ak siw ci ëtt bi des ko dajji.
Ndeysaan ndeysaan.
Noonu nag la nekkee woon ak sëriñ bi ci pas-pas ba nga xamee ne la fa ñëpp doon wut muy garaatu rijaal la, moom la ko Yàlla jagleel ci pas-pasam.
Dëgg la.
Noonu la ànd ak sëriñ bi ba ni nga xamee ne noppi na koo gis, maanaam bi sëriñ bi batalee ginnaawam ngir yoonam yoon wi dara bañ ci yàqu, bokk na ci spécialiste yi doon redressé yoonu murit ci nekku Cheikh Moustapha, bokkoon ci ay conseil technique am, bokkoon ci ñi ko jàppale ba nga xam ne yoonu murit tey nu mu toll rek kenn mënu ci tuccaa génne jëfam.
Kenn mënu koo génne.
Noonu yi nag lay doxee di ci teneen di jàngale ak taalibe ba gëmloonu ñun ba ku mujjee juddu lim nu gëmloo rek mooy ak taalibe, maanaam rek maanaam Sëriñ Tuubaa kese daal, amul dara lu rax Ahlu rijaal muy donga bi, di doom ji, di sët bi, ku ca bokk ku ne moom Serigne Touba kese la. Serigne Touba daal mooy ki nu moom, moom sunu lépp. Dañuy liggéey di ko jox, di yelwaan di dundee. Noonu la ñuy dundee Serigne Touba ji. Lu jëm ci bis bii nag, maanaam mën naa wax ne xàmmeewuñ ko ak ndigal loo xam ne sëriñ bi daf nu ko jox. Ñun daal lépp sëriñ bi moo ñun nañ cey duggee mooy daanu ca ba jeex tàkk ca duñ ca desal dara.
Dëgg la.
Le premier lañ ko tàmbale woon di màggal ba safar bi jeex. Am na ñun sax moom 18 safar bi la ñuy yem, waaye ñun dañuy continuer ba safar bi jeex. Lépp ñu santale ko Sëriñ Tuubaa Yàlla.
Est-ce que.
Noonu la Cheikh Ridial Gëm Bamba di ko màggale ci sellal nag. Sellal gi mooy daanaka noddu gu njëkk. Bala moo àgg, balañ ca àgg, dana yee njaboot gépp. Njaboot gi itam amul kii ab sëriñ la, amul kii ab dong la, amul kii lii la wala kee laa la. Ñëpp lay woo ñu dajeendoo ci benn ëtt bi, ñi yor seen i jukki alxuraan di jàng, ñi yor seen i dolli xasaay di jàng, ñi mën a sikkar tur Yàlla di ko def ba bët set wicc, kuy tëddiwaat doo gën a tëddi. Noonu lañ koy jàppoo ba safar gi jeex takk. Maam nga xam ne moom dañuy jaay nelaw yeeg lal yeeg lépp boole ko bernde yi nag.
Est-ce que.
Waaw, noonu daal les koy màggale. Jàpp na ne it noonu la ko borom bëggee. Waaw.
Sëriñ bi amaat nañ mbégte bu baax ci loolu. Di ñaanaat suñu borom gën a dëgëral, gën a wéral cër yi.
Amiin.
Waaye ñuy leerluwaat ndax ci jamono bi boo xoolee ñun dañ di ay Baay Faal. Te yenn saa yi ñu génn gis jëfin yoo xam ni dafa woroo ak jëfi Baay Faal. Léegi ñu doon laaj loolu ndax yenn saa gis fi koo xam ne yi muy def kuñ ko defoon ba pare ñëw wéeru ci sa wetu maam rek xeex juddu.
Dëgg la.
Mais nga gis mu taxaw daal di mbubboo maam Cheikh Fall wala ku sës ci maam Cheikh Fall. Léegi loolu lan lañ ci mën a wax?
Loolu liñ ci mën a waxee lu yomb la, mooy Cheikh Ridial Gëm Bamba li muy njëkk a sant Yàlla toujours, boo doon wër kasoy Sénégal gi ba mu daj doo ci gis ab taalibeem. Loolu la ko Yàlla dimbalee moom. Ay taalibeem ñu set lan, ñu sell lan, ab liggéey bu metti na nag. Te bu tëb def ko mu mel noonu. Da cee liggéey lu metti, mooy taalibe yi da leen a yar, xamal leen ne leen nit ki bu mu bañ boppam bay dugal ci boppam musibam àddina. Musibam àddina weesuwut mooy ngay salte ci mooy Yàlla wala njaalo, wala ngay salte ci naan sàngara, wala ngay salte ci Yàlla tere. Ndax daa gis ne loolu Sëriñ Tuubaa bëgg koon, moo tax loolu la njëkk a tere ay taalibeem. Maam ay taalibeem li mu leen njëkk a jàngal moo di ak njub. Daa yaakaar naa doo dégg kenn fenn ko sàcc ñu ne la nga topp ko mu di ak rijaal. Doo ko gis moom, doo ko dégg itam. Nii nga waxit am na. Am na ñuy mbubboo yoonu Baay Faal yoo xam ne nan koy mbubboo mooy takk ay njañ rasta, di sol yu tilim, di yalwaan ci turu sëñ bi di ko lekk ñoom. Ñooñee dañuy nax seen bopp rek. Baay Faal piir itam, maanaam li may lancé message du mel noonu. Baay Faal piir du mel noonu. Gis nga Baay Faal piir day mel ni Cheikh Ridial Gëm Bamba. Baay Faal piir day mel ni Serigne Modou Aminta Fall. Baay Faal piir day mel ni Serigne Cheikh Jëmb Fall. Boo demee Sëñ Bassirou Fall alxuraan day tari alxuraan ba ne la jot. Bu yeewoo fam yemoon lay continuer waat di tari. Man Baay Faal yi ma xam dañuy dégg, dañuy mën alxuraan, dégg ko, xam ko, teg seen tànk ci fu set. Xoolal Serigne Cheikh Ndigal Fall.
Leer na.
Tey jii maanaam weeru koor yi ba ko weeru koor yi jeex, malgré que ndog yi muy togg, waaye buntu jumaa ja ñu bari min nañ ko fa. Kuy dugg ku ne dana la jox 10 000.
Ndeysaan.
Am na benn mbokk taalibe bi moom wax ne ma lekk naa 300 000 Serigne Cheikh Ndigal Fall ci koor gi ñu génn. Ma ne ko am, mu ne ma dinaa fexe ba bis bu set su may dugg dina ma jox 10 000. Xam nga ne kooku soree na ak nax boppam ci di yelwaan di lekk wala muy nax ca itam digaluñ ko benn taalibe. Loolu ñi bëgg lu yomb. Xam nga nag lépp loo gis nag maanaam am na xumaag. Xam nga wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag. Bamba ko bon xumaaga ma, loolu sëñ Bay Jaxate wax. Maanaam ñi bon ñi, maanaam lépp bépp denc bu yàgg bu ne dana am xumaag. Pañeb guro bu yàggee dana am sànkar. Sànkar mën su ko génne ci pañeb guro. Kon loolu mooy ñi nga xam ne maanaam ñoo daw topp ndiiraanum yoon wi. Ñooñu nag sëñ Bay Jaxate waxan na ci bu yàgg ak Sëriñ Touba. Du tee danañ am ndimbal. Ndax Sëriñ Bay moo ko waxoon Sëriñ Touba, moo ko noon ndegam ñu bon, ndegam gaa yu baax daa la xal seeta añ. Ku xam ndegam gaa yu bay daa la xal seeta añ. Ku xam gaa yu dul bay fu ñuy lekke kon. Te yow Bamba soo nee sama yii nga yor ña gën daala ciy def, ña gën daala ciy jot na ngay def ña bon. Te yaa yor cërub gaa yi baax ak yu bon, faral jox ma jox ñëpp jox ñii fi man. Da ngaa bay ba xëy dëgg sa say dàgg yow ñu xëy wër la nag kapp def say sagan. Te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ni man bu yeboo ñibbi kon. Ne yow doomu nit duutu mel nii nga mel. Te giñ naa ni wax ji sore naa ki fen. Waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex. Bu jur gépp jeexee lu ñu sàmm kon. Ba nuy dëddu kër bàyyi kii ndey di ñëw wutal mucc tax baa lu ñuy wut si kon. Kon ñooñu danañ am ak mucc, waaye nag mën naa doon àjjanay gàcce. Mën naa amit ñu fóot leen. Mën naa amit mu dem ràmm. Ca ñett yooyu dara baaxu ci. Ndax ràmm mooy lan? Mooy Yàlla di la fóot, di la alag, di la mbugal.
Di la fittal ca safara sa. Maanaam Sëriñ Tuubaa ñëw wala sa sëriñ Yàlla rus ko bàyyi la. Mënan ngaa jaar ca, mënan ngaa bañ a jaar ca póot ma, boo jaaroon ci sellal kenn doo tilim ban di la fóot. Kon loolu la ci ñëpp war a déggee.
Kon ñu ngi jaajëfalaat bu baax sëriñ bi, di ñaan Yàlla saxal leen fi, wéral seeni cër bu baax. Kàddu gi doon génne fii ci Infos Rewmi. Kon ñu ñaanal leen, ngeen ñaanalaat ñu jàmm ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Barkalla, jërëjëf.
Maskani tuubaabaat Misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani
Cey 18 safar. Na leen ko waajal. Ndax Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
misras mi abijaayi xayri man nabaat wasalliyan alayhi abdal salaam waali sawi
Na leen ko waajal. Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar, 18 safar, 18 safar.
wa kullu man qaddamani aw saara fanajji.